Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu Sénégal yi yëpp, di nuyu waa Thiès, rawatina client Tafa Séduction yëpp. Maa ngi leen nuyu kenn ku ci nekk sa wàcc, waaye di la ko jox, di la ñaanal jàmm ak tawféex. Samay marchandise fi ma koy jëlee, mën naa jàpp ni partout dans le monde samay bagage dafay jógee, mais yu ci ëpp nag mu ngi jóge bi Sénégal gi, mais nag ci ay ruq la. Ruq yooyu neexut a xam foofu moom. Yaakaar naa moom ruq yooyu moom samay ruq moom gaw ma ni neex naa xam. Yooyu samay ruq bopp la, te xam naa ni ñu ci bëree bëri ñu ngi bëgg a toppandoo Tafa, di xool bagage yi muy yor fan la koy jëlee, waaye loolu neexut a xam. Waaw, xanaa ma bëgg laa teg ci axe rek, dimbal la teg la ci axe nga mën koo xam, waaye sinon doo ko xam. Ay ruq jinne daal laa yor, macha Allah.
Di nga jànkuwanteel ay problème ci sa liggéey?
Waaw, dinaa jàkkoonteeg ay problème sama liggéey. Loolu mënta ñàkk ci bépp commerçant, ndax yenn saa yi client bi ñëw di la wuy si, doo xam nan lay yeewoo. Mën naa yeewoo xol bu naqari, même mën naa yeewoo xol bu neex sax, ñëw ba ci marché bi avant mi ak si yow am xol bu naqari. Léegi nag su jàkkaarloog yow bi nga xamante ni yaa koy jaay, yow commerçant bi, yow mën na lu ko sippi, mais nag yow yaay xam nag ngay koy comprendre ba mën koo jaay, ak nag ngay maîtriser client bi, ak nag nga koy jàngee, ndax client yëpp yemuñu. Ku ci nekk soo ñëwee, yaay xool ni nga ko war a jàngee pour mën a nekk ak moom ci ni nga bëgg a nekkee ak moom. Waaw, yooyu moom mënta ñàkk yenn saa yi mu arrivé ñu. Ndax dinaay conseiller client yi am déet? Dama leen di conseiller bu baax a baax a baax. Man client yi sama famille laa leen jàppee, ndax temps bi may def ak ñoom def ma ko ak sama famille. Li may def ak ñoom daanaka tout le temps man ak ñoom ñooy yendu, tout le temps man ak ñoom ñooy déggante téléphone. Kon c'est normal ma conseiller leen, te maa leen di conseiller li ma man. Yenn saa yi nit ñëw wax la problème mu sëyam, nga conseiller ko ci li nga ko war a conseiller, xam nga, te su ko demee jëfe loolu da ci am résultat yu macha Allah. Léegi loolu moo tax moom ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Fi ma nekkee nag ci marché central, mu ngi nekk ci côté rond-point Sam bi. Soo ñëwee ci rond-point Sam bi, da ngay laajte Pàkku Lambaay. Pàkku Lambaay bi en face ak Tafa Séduction ñoo jàkkaarloo. Soo taxee foofu sax, foo ci taxaw, soo nee place Tafa laa jëm rek, dinañ la ko wan. Bari na nag ñoo xamante ni dañuy ñëw ci marché bi laajte place Tafa, ñëm ci yenn commerçant ñu naan leen fii la, te fekk na du foofu. Tafa moom kenn rek la ci marché central bu Thiès, te mu ngi nii, jëmm jaa ngi nii. Place am nag, foo taxaw ci marché bi, soo xamul, su fekkee da nga laajte ba sonn mu ñu laa tegtal lu leer, wooteel ci numéro yi. Soo ci wootee moom, ci kàttan Yàlla dinañ la jël si.